Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la.
Le président Macky Sall daal dinay àddu ci lu jëm ci immigration clandestine bi nga xam te ni jamono ji lëmbee na dëkk bi. Waaye balaa boobu, wéy leen di abonné ngir man dem lépp loo xam ne jëm na ci information à temps réel. Le président de la République Macky Sall daal dinay àddu ci conseil des ministres bi nga xam te ni mi ko doon amal barki démb ci àllarba ji. Moom moomee nag daal dinay àddu ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di wàllum immigration clandestine bi. Ca nam ko jaare moo di ni doorteel ci ak mémoire bi ñi nga xam te ne ñoo di way ñi ñàkk seen bakkan ci lii di ci géej gi. Noone nag ca leen ñaanal, naka noonu jaale ko ñi nga xam te ne ñoo di ay mbokk, xarit ak jege ñaale. Moom président de la République nag naqarlu na mbir mu mel noonu, mu di ñi nga xam ne ñu ngi tëmb ci biir géej gi ngir jaare ko ci li nga xam te ne moo di dugg ci ay gaal ak tukkee ka tekki gi ca aju. Moom président de la République nag lam ca xamle moo di ni moom activé na yeneen li nga xam ne moo di vannes yëpp rek yoo xam te ne jëm na ci wàllum contrôle ci site yi nga xam te ne mooy site yoo xam te ne potentiellement, maanaam site yoo xam te ne ña ngay ruumandaat te it di njort njort loolu ñaaw ci ne ñi nga xam ne ñoo di way ñi day dugg ci biir gaal yi foofee la ñuy déparé. Loole ñuy gën faa yokk li nga xam te ne moo di jëm ci ay contrôle ci bépp site boo xam te ne yaakaar naa ne ñii di way duggkat ci gaal yi dinañ fa daal di déparé, mu sabab ñu indi fa ay contrôle yu bëree bëri yoo xam te ni dina leen tere ñu mën de daal di dem. Naka noonu suivi ci ñooñu nga xam te ni ñi nga ca yeneen dëkk yi, mooy ñeen rapatrié gi ci ajoog yooyu yëpp ngir ñu def ci ay pexe. Beneen ba, moom président de la République àdduna ci lu jëm ci surveillance, sensibiliser ak accompagner ñi nga xam te ñoo di way jeunes yi, ak it jàppale ñi nga xam te ñoo di organisation yoo xam te ñoo di lutte, ñooy xeex ak li jëm ci wàllum immigration clandestine. Ñooñu ñëpp ñu daal di leen dooleel ngir mën a sàmm ak it xeex li nga xam te moo di lu jëm ci wàllum immigration ci réew mi. Loolu moo fi nekkoon ci xibaar.